Ci bis bii, ndax mooy sunu lépp nun. Te cant goo man di dégg nag mbaa nga gis ko, day am lool, da cay am solo lool, mooy nga mën caa teg sa loxo. Biig am na ñu may waxtaanal fii, kooka di wax ak cantam, ma ne ko fi ne nun ñëpp noo ci bokk ba àtte, man ak yéene ci bokk ba àtte. Kenn ku ci nekk sa mbir dana doxee noo xamante ni ci mbir mu naturel, loo xam ne tabi'i la, maanaam da nga am loxo boo seen ci gannaaw lii bu la wóor ni lépp moom la, waaye loolu am na nu mu doon jaare noo xamante ni la nga ca yëg ba xam ne lu mu la ca defal la ci tawfeexam ak jàppandalam moom la. Loolu ñun ñëpp ñoo ci bokk baate. Mooy tax cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ni ma ko waxee barki biig nag bi may jotee ndigal yooyu ci guddi àjjuma gi ñu dundal ko, maa ngi sant ñëpp, ndax lii nga wax lépp tey nga moom ngeen yéene. Ah, man day su ma ko mënoon ci sama wetuk bopp dama leen di wax ne wàcc naa leen ko te wóotu leen ci lépp. Loolu mooy li ci sama xol man, ndax ñeewantu naa leen ci, xam naa it boobaak léegi it noppaluwu leen, ndax lu jëmm lu ne rek ni ma ko waxee fee ca Tawfeexul Haadi ndu ndox yéen a ko jëmmal. Nit ñi man la ñuy gis, tuuma ju ne ñu ngi ma koy tuumaal, lu ne jàpp nañ ni amee naa ko, lu ne jàpp nañ ni yore naa ko, waaye nag li ma yore nag daa dàq yi ñuy wax yépp nag, moo dàq lépp, moo dàq ay milliards. Am na ko ma ci waxal mu ne ma sëñ bi loolu moom munoo wax a wax a wax a wax wax ba nit ñi jëpp ñu ni denc nga ay milliards. Ma ne ko ah, li ma denc dàq milliards, ndax man lu ne ci samam xel mu defal ma ci tawféex joo xamante ni moom mun du ma ko mën a waxtaanee ak nit. Kon loolu ak sant la ko xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Kon seen jëf yooyu yi nga xamante ni tey moo waral yooyu yëpp nga xam ne yittee koy def te yitte ji it matale sëkk ci yéen it, maa ngi ciy sant bokki taalibe yëpp yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew, muy góor ñi muy jigéen ñi, muy mag ñi muy ndaw ñi, muy soppe yi, muy ñëpp ku bëgg lu baax rek te seen ñuy jéem lu baax nga noo ca mën a def ba ci sa ñaan, noo ngi la cay sant te di la ci gërëm ak a ñaanal. Bis bii nu jëm nag mooy sunu bis nun ñëpp. Kenn ku ci nekk it am na lum ci jëflanteeg yow loo xamante ni moom xam nga ko, xam ngoo xamante ni nattable woo ko, dund nga koy dund goo xamante ni nattable woo ko. Ndax tey fii nun ñuy toog fii bari na ci lool ñoo xamante ni ba ñu suñ borom di boole booba ni ma ko doon waxee waxtu wu ne fañ ma doon fekk am na nu mu doxe woon lool, am na nu mu demee woon lool it. Diggante bi it li fi gaar bari na lool, li fi jaarit bari na lool, ndax lu baax dafa metti. Yitte ak dogu ak woy moo la cay tax a àgg fa nga bëgg a yegg. Te lu ne jaar na fi luy gàllankoor nit, ndax nit ki saa soo jógee dëgmal lu baax seytaane day taxaw. Ndax lu baax kat junni mën nañ cee soobandoo, waaye àkk ba mën naa doon juróomi nit ba fukki nit. Bakkan nit day taxaw, adduna it day taxaw, bànneex it day taxaw, te kenn ku ci nekk la muy laaj du doyal, loo ko joxit mu laajaat leneen. Kon bu nit defee yitteem gënal Yàlla ci jëmmam, ndax lii des li nga wax léegi da ngaa wax lu am solo ci wàllu communication. Fii ne dara waru leen koo far, lu mu doon war ngeen am fu ngeen ko denc, ndax ëllëgay tax. Biig ñi may waxtaanal fii nee naa leen fekk lu bari may leen du man, te loolu mooy dëgg, moom la. Ndax fii ne léeg-léeg mu wax loola loo xam ni moom la, moo ko nam ma def, na mu ko jëmmal, na mu ko feeñal, wax loola ko. Waaye su fekkee doomu aadama buy wax kese la, sa bakkan mën na koo bañ a fekke de, man nga faa ne te du ko def, yaar yëpp mën na cee nekk. Waaye bari na foo xamante ni bañ fay toog di wax la ñuy wax, mbaa njëkk ñu fay toog fañ nekkoon di wax la ñuy wax, dem nga ba gis ne ba nga doon wax bu doon benn nga doon wax, gis nga téeméer ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Kon loolu am na fu mu tàmbalee ci wàllu cant, waaye amul mukk fu mu yem. Te li may wax nii, lii nuy dund nii, toll ci nii, fi mu ne du asakay liy dikk.
Nit it léeg-léeg dana gis lool, li nga gis du asakay li sa bët dalut ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Kon gënal gi nga xamante ni ñun ñëpp gënal nañ ko jëmm Yàlla ci sun lépp, denc gi lii lu am solo la. Ndax bari waa na léeg-léeg lu may wax ne leen man de saa suñ ma dékkee micro wala nga di ma photo nii, li may njëkk a xalaat gannaaw boo gisatu jëmm ji ba gis image bi wala nga gis photo bi, mooy tax denc gi am solo. Fee ñuy defee barab bi tey, tëkkusaan gañ fa tooge woon, ma di ko waxtaane bis ni tey rek, nga xam ni dara taxawagu fa nuy waxtaan. Waxtaan woowee tey boo ko jëlee ak tey dana am nu mu demee lool, ak yeneen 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 ak yeneen. Kon loolu lépp denc kàddu lu baax la. Te jamono léegi lu bari sax dootoo ko mën a tee waxtaane. Man fi ne lu bari bëggatuma di ci wax, ndax li tax jamono ji dafa am nu mu bindoo léegi. Ndax réseaux sociaux ni mu bindoo ñëpp a ngi ci di wax. Dangay gis koo xam ne buy wax day waat ci Alxuraan, day waat ci Yàlla sunu borom, day waat ci Serigne Touba, day waat ci yonent bi. Maanaam lépp lu mu gis ni nit ñi bu ko waxee danañu ko gëm, daf koy wax ngir justifier li muy wax ak bëgg ku ko ca jàpp ak bëgg ku ko ca gëm. Waaye nit ku man di doon mbir mum doon, da ngay ubbi sa nopp bu baax, ubbi say gët sax moo gën a wér ay nopp. Ndax xabaar bokkut ak ne jàkk ak sa ñaari gët, luñ la wax bokkut ak li sa ñaari bët dal. Léeg-léeg da nga wattandiku di wax yu bari, léeg-léeg it doo ko wattandiku. Ndax li tax doo ko wattandiku, nit war naa xam, ndax xam dana waral ak cant. Loolu moom nga cay jublu ca la ngay wax ca loola su boobaa. Kon bis bi mi ngi noonu, lu ñu ci gis ni ma ko daan waxee waxtu wu ne, sunu cant ren gu ne dana gàccal cant goo ko weesu ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Jëf yi tamit ni mu bindoo, jëf yi sotti la. Yàlla nu dimbalee nag muy sottee ci sunuy loxo, ndax waxtu wu ne nit ne ci dara keneen ñëw àggale ko, te fekk yow tàmbali woo ko woon, keneen a ñëw àggale ko, waaye yow tàmbali woo, amaana yow yaa tàmbali woon waaye àggale woo ko. Man nga faa ne te Yàlla du la xiir ci àggale ga, waaye nga gis nit ku ci sa kanam nga di ko xool mu jëf ca ba mu wóor ne yow la nga yéene woon bëggoon koo def, kii jëf na lu ëpp la nga doon yéenee ko bëgg ko xalaat lépp. Yàlla noonu Yàlla dimbali nag ba nun li nu yéene bëgg ko mu may nu kàttan ak tawfeex ci jàppandal bañ bokk jëf ci lu kawe suñu jort. Nu gën a boolewaat suñu bopp te gën a nekkaat benn. Boole gi sunu bopp ak nekk gi benn yëpp it nu sóobu ci ngirum siraatal mustaqima, ni nu Yàlla gindee ci leeram gi bàyyikoo ci moom tey jëm ci moom, Yàlla na nu ci saxal dàkk. Waxtu nañuy nemmeeku sunu xol, bañ a gis sunu bopp, bañ a gis sunuy jëf, boole muñ ak sant. Ndax Yàlla kat dana lay jox loo xamante ni waxtu wu ne boo bëggoon sant ca loola mu tegaat ca loo xamante ni ci ndolleen loo xam ne doo ko mën a misaal. Nga xam ne ci xelu cant ci ngay doo àkk mukk ci sa xelu cant. Waaye adduna yi nag it léeg-léeg am yuy gaar ci sa jëmm, am yuy gaar ci sa njaboot, am yuy gaar it ci lim la dénk. Waaye loolu it moo dund gi danoo ànd, mënuñoo teqalikoo. Te kullu si neexama mahsuut, képp ku sun borom defal dara ci xéewal am na ko lay añaane, koo mën a doon rek ak niveau boo man di toll rek am na ko xéebut loola ci yow. Su ko defee nag xolub kañ aji kañaan su feesee dell, léeg-léeg dana feeñ ci làmmiñam, léeg-léeg dana feeñ ci jëfam. Waaye nag su boobaa nag muñ rek nga fay teg, jël lële ci cant gi teg ko ci kaw lii. Waaw kay, boole ca it di ñaan cant ga ngay sant Yàlla saxal ko, musal la it ci ayu aji añaan, musal la ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Nu sax ci rafetal jëmale ci bindeefi Yàlla yépp, bañ a yéene kenn la ñaaw, bañ koo wax kenn niñ koy baama waxtu wu ne, te bañ koo jëflantee kenn. Li gën a wérit ca gën a wóorit, image yi tey ngeen di jël muy li ñuy jéemantu lépp ci di ko jëf, rawatina ci wàlluk daara yi, Te nga xam ne loolu lépp ni ma ko waxee léegi, jëf yi ñuy jéemantu par weeru dee ku ci ne lam mënte tëliwu ko, ñu bokk di ko dajale di ko ci def, lu ci ne ñu ngi ciy xool ak sunu bët. Te yaakaar naa ne sunu yoonu dibéer ji ni weesu yokk na sunu, war naa yokk sunu yitte bokk nun ñëpp, war na noo yokk gën a góorgóorlu nun ñëpp, ndax loolu mooy des, loolu mooy liy des. Loolu ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax ci anam yëpp, ci taxawaay yëpp. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñ borom may nu tal, di ñaan suñ borom may nu fekke liggéey bii nga xamante ni noo ngi ci. Waxtu wuñ xëyee rek mu di ñu ci gën di taw feexal. Waaw, ñuy fàttali ko ëllëg te di ko bàyyi xel, di jiital sunu këru ëllëg sunu këru tey, ndax mooy sax. Buñ jiital mukk sunu bakkan, buñ jiital mukk sunu bànneex, buñ jiital mukk adduna. Saytaane yàlla na sunu borom dox suñu diggante ak moom, te nangul nu suñuy jëf moom yàlla, te mottali nu suñu yéene, te defal nu mujj gu rafet. Kenn ku ci nekk lam ëmb daal yéene ko, yàlla mi am kàttan ak tawféex yàlla na ko fi bàyyi ba kook sagoom, ba kooku wér, te defal ko ay jàppandal ba mu jëf ci lu kawe njortam, te na ànd ko ci gën gaa rafet yi anam, te mu defal nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.